La. Waaw, mooy maanaam kenn lañ fay jàppal tànk. Waaye tey jii danga may def naka sudul noonu, ma porte la plainte, nga woo sa oncle boo xamante ni il est dans l'appareil étatique: "Tonton, man dañ ma porte plainte, maa ngi wuyu ji." "Ban commissariat la?" "Commissariat sàngam." "Ah, diw moo fa nekk, d'accord, demal wuyu ji." Mu woote: "Sama jarbaat mu ngi ñëw, dañ ko porter plainte." "Ok, te t'inquiète, bu ñëwee dinaa ko gérer." Donc ça waay, il faut que ñu réformer les institutions ba pare.
Mais kilifa, baal ma de.
Waay.
Même sémantiquement. Gis nga la nga wax noonu. Dafa war a changer. Gis nga ñun si baatum wolof, fa mbaxane doonee benn. Conception bi mooy fañ lay nootee, fa nga amul kàddu.
Yooyu yëpp ay xeet ay kii la.
Buur. Buur. Concept bi toujours mooy buur, maanaam mooy lépp. Moo yor lépp, moo sañ lépp. Concept yooyu sémantiquement, c'est sémantiquement chargé. Yooyu il faut quand même ñu am neneen nuñ ko tëggee ba yenn baatu wolof yi nga xam ne dañ koy coller si ñuy représenter institution ak institution ba ak leneen ak leneen. Loolu dañ ko war sax changer, dañ ko war sopparñi ba nga xam ne dina répondre si critère objectif en termes de démocratie, en termes de loo xam ne yow mii di citoyen da fay ñëw am fa baat, parce que yaa ko fa teg, yaa tax ñu teg ko fa. Nga war a mën a am sañ-sañ wut lii, wut lële ak yooyu yëpp. Da ngay xool sax ba léegi commissariat xëy na ñu ngi koy réforme yu bees yi la doon dugg, boo duggee comptoir, boo jàddee cellule. Pour lan? Parce que système tiital boobu la tubaab bi andi woon. Système tiital boobu, boo duggee rek yow police rek da ngay tiit.
Dindil mbaxane mi.
Waaw, tout automatiquement, alors que loolu yëpp war na mën a changer parce que c'est trop chargé. Te fu ñu jëm ni bu dee Sénégal li ñuy wax ci wàllu révolution mentale avec l'éveil des consciences, bu dee dëgg la, yooyu yëpp nag war nañ see mën a tabbi, parce que réforme yi autant dafa laal institution, waaye tam réforme yi elles doivent également être d'apport sociétal.
C'est important.
C'est important.
Non, damay laal fenn rek. Xam nga am na baat yoo xam ne ñun buñ ko déggee ba tey ñu continuer di ko wax, dañuy am naqaru xol. Xam nga buñ ne fa mbaxana doonee benn.
Kilifa, lu am solo la, lu am solo la.
Waaw, fa mbaxana doonee benn, baat boobu kenn waratu ko wax ci réew mi. Xam nga lu tax? Mooy sëriñ si bu njëkk dañ daan sol bonnet, mais bu leen tubaab yi di laaj, dañuy fexe ba jéem leen a humilier. Humiliation bi mu ngi tàmbalee ci dindi sa mbaxana. Seetlul sëriñ, suñ sëriñ si ñëpp mbaxana lañ sol. Léegi nag baat yooyu lañ continuer, fa mbaxana doonee benn. Mais laaj nit lu mu jotee ak mbaxana, nit boo koy laaj war nga ko mën a bàyyi ak mbaxana mu sol. Mooy Sénégal ba léegi neexul, mais moomaguñu suñu bopp, parce que boo jàngee démbi réew mi, gis réew mi ni muy doxee, da ngay gis ni li soppeeku bariwul. Dafa am slogan yoo xam ni pour respect sax bi ñu war a jox sunu kilifa yi, kenn warut ko wax ci penc bi. Gis nga baat bi foofu la jógee, fa mbaxana doonee benn. Mooy sëriñ si, yéen ñi di yori mbaxana, ku fi ñëw di nga ko simmi. Mais nit juste nit la, day toogee yow wax la jox la, nga jéem koo convaincre sax ci ni ko li nga may wax d'accord ma ci. Mais boo ñëwee rek mu menacé la ne la simmil sa mbaxana, loolu yëfi tubaab la, dañ ko fay war a jëlee. Loolu njàngale la mu bees yoo xam ne yooyu yëpp tey jii dañ ko war a teg ci taabal ji, parce que réew bu ñu ko bëggee soppi, il faut ñu xam suñu démb. Te gis nga slogan bi Diomaye wax dafa jar a bàyyi xel: li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu la mag ñi daan wax de. Mag ñi ñu fi génne ñëpp, looloo tax ñu génne leen. Moo tax fi ne tubaab yi takki rajo, parce que ñoom li ñëpp bokk bëgguñu ñu jot ci. Fi mu ne liñ bëgg mooy continuer di signer contrat, di jël pétrole bi ak gaz bi di yóbbu. Lii rek la Diomaye wax ni du am, moo tax ñu takki rajo fi mu ne. Fi mu ne avant élection yi, façon diabolisation bu ne di nga ko dégg. Tubaab yi weex yi nag ku dootuñu ñu diaboliser, mais ñi hérité tubaab yi, classe Amadou Ba gi, ñooy continuer di diaboliser Diomaye. Te liñ leen laaj muy essentiel, nanguwuñ cee wax.
Mais imam, xam nga moo yoroon kii bi sax.
Waaw.
Damay bañ fàtte ko.
Waaw, mais waxtaan la.
Ci wàllu Li débat.
Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw, fi ne tubaab yi ñoom ñoo nelawatul.
am na ci Suñ benn naataango.
Waaw, ñoo nelawatul. Waaw, fi ne nii comme amatuñ argument, def nañ lu nekk, nee nañ ñi ay terroriste lañ. Ñu xëy, Yàlla ci dogalam ak ni mu ko bëggee, ñañ doon tuddee ay terroriste, Yàlla ni kaay maa leen di génne. Te président Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, nee na Amadou Ba def na lu nekk pour ñun ñu bañ a génn ci kaso bi. Kooku du information bu ndaw, dañ ko war a jàngat.
Gis nga Ousmane bi mu génnee ba tey, da ngaa déggati mu tudd Macky Sall? Tuddatu ko. Kon xam na ni li ko bàyyi woon ci kaso bi du coobare Macky Sall, mais coobare Amadou Ba la. Te loolu Ousmane la ko wax ci gémmiñam.
Imam, raison boobu kese, est-ce que doy na Sénégalais yi aussi?
Waaw, xam nga man Non, Ousmane Sonko changé wul discours, dafa baax ñu leeral loolu.
Ousmane Sonko changé discours.
Ousmane Sonko dani Macky Sall nekkatul sunu adversaire. Te effectivement Macky Sall, depuis mu wax ni nekkatul candidat, nekkatul sunu adversaire. Loolu logique la. Di wax nag ni ki nga xam ne moo bëggoon man ma faatu ci kaso bi, man Ousmane Sonko, kenn la, muy Amadou Ba. Yaa ngi dégg? Amadou Ba, man information laa lay wax. Maanaam def na lu nekk pour Sonko bañ a génn ci kaso bi. Lii mooy li am de.
Mais bu ñu déggee ay jamono ci ginnaaw, Ousmane Sonko doon wax ne lii dal Sénégal yëpp, dal askanu Sénégal, mais responsabilité Macky Sall, Macky Sall, lii dal Sénégal yëpp Macky Sall la.
Mais Macky Sall mooy premier responsable, loolu kenn waxaale wu ko.
Kon loolu dañ koy jël rangé.
Non, Abdou Khadre, damay bañ ñu def amalgame. Bu ñu def amalgame.
Waaw, justement moo tax.
Macky Sall responsabilité am, kan moo ko ñemee dindi ci mbir mi? Mais dañ la wax ni tey sunu am Macky Sall nekkatul sunu adversaire. Macky Sall dafa taxaw devant les Sénégalais ni leen man pare naa, damay dem, nekkatuma candidat. Yaa ngi dégg?
Da koy teggil.
Waaw, système bi, maanaam ki incarné système bi toujours ak ki incarné héritage tubaab bi, ñun yow lañ amal affaire. Guddi yi Amadou Ba moo incarné loolu, moo fi nekkal France, dem France ñu ngemb ko, Occident ngemb ko pour mu bëgg a def continuité ci li fi tubaab yi samp. Kon kay ñun suñu adversaire dëgg Amadou Ba la. Loolu wax bu leer la, jarul polémique. Mais waxuñu ni Macky Sall li fi am amu ci responsabilité, loolu kenn ñemewu ko wax te mosuñu ko wax. Mais Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy le principal opposant, bi mu génnee kenn la joxoñ, muy Amadou Ba, parce que xam na ni héritage bi moo ko war a porter léegi. Moom moo nangoo signé, moo nangoo accepter lépp lu France bëgg. Kon boo demee di tirer ci ambulance boo xam ne nii kenn du tirer ci kaw ambulance. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu rek la Ousmane bëgg a wax. Boo gisee Macky Sall, loo mën a wax, da nga koy nangul ni malgré erreur yi mu fi def, ñun ñu gëm ni dafa def ay erreur, te tooguñu ci ay médias di ko wax, dañoo toog ak moom discuter ci, wax ko ko. Mais am na grandeur u dem ba mu reconnaître erreur am, mu dellu ginnaaw. Loolu mooy dëgg, parce que bu reconnaître woon erreur am, Ousmane Sonko du génn kaso. Fu mu ko mën a jaarale génn na rek. Man maa ne ah ma looloy dëgg. Fu mu ko mën a jaarale, neex na ñoom neexuñu, ñun ñëpp xam nañ loi dem na si ànduñu ci. Mais Ousmane Sonko ngi ci biti, candidat wu ngi ci biti. Loolu kenn mënu koo sànni rek, parce que nit da ngay am, gis nga, nit da ngay am honnêteté, nga wax li nga gëm. Man bi man dama xeex ak Macky Sall 8 at ñuy xeex. Samedi bu jot nga dalal ma fii, ma ñëw dal ci kawam, attaqué ko te mayuma ko dara. Yaa ngi dégg? Kon bu demee ba reconnaître ni dafa juum, loolu laa gëm, wala même bu dee juumul it, reconnaître ni ay erreur am, taxaw am courage yu génne Ousmane Sonko, génne Bassirou Diomaye Faye, libéré détenu politique yi. Ñun loolu mënuñu lu dul tàcc ko. Man Imam Dramé, man ci niveau boobu laa nekk, man nekkuma ci parparloo. Est-ce que dégg nga wax bi? Parce que ñun mënuñu am discours politique politicien. Ñun bu xeex jotee dañuy taxaw ci kanam, waaye loolu nekk suñu ennemi bu ñu gisee nga def lu baax, ñu ne lii lu baax la, te loolu la ñu lislaam sant. Kon ñun Macky Sall page am tourné nañ ko. Ñun tey kenn lañ amal affaire, mooy ki incarné héritage tubaab bi, mooy Amadou Ba. Moo tax nañu insister ci Amadou Ba, wax ñu milliards yi ñuy dégg, ndax moo ko moom wala moomu ko. Waaw, te Ousmane Sonko Moustapha, te li mu wax leer na, nee na Amadou Ba def na lu nekk pour Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. Yow nit koo xam da nga ni yaa nekkoon patron impôt et domaine, ngeen xamante, demalante, dikkalante, ñu tëj ko, mu nekk ci ay jafe-jafe, musoo cee yëy, musoo cee yàbbi. Lii mooy lii dëgg. Man ay fee laay wax. Ñu fexe ba tëj ko kaso, ñuy defi pexe pour mu génn, yow ngay defi pexe pour mu des ci kaso bi. Loolu laajul nekk nit pour xam ni loolu nit.
Ba tey Sénégal am na yenn Sénégalais yoo xam ne ñu ngi posé la question de savoir yan preuve lañ ñu won pour wan ne véritablement jot nañu jéem a maintenir ñeneen ci biir kaso bi.
Dama lay wax benn affaire.
Oui.
Xam nga réew mi ñu bari amuñu information. Réew mi ñun information yi ñu am mooy, xam nga damaa commencé rek wax la jafe-jafe yi am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Mooy lépp luy institution fi mu ne ci réew mi. Amadou Ba lu ñu fi dégg, déggoo ñu ni dafa ger Conseil constitutionnel. Loolu kan moo ko wax?
Est-ce que man maa ko wax?
Ba tey preuve.
Mais wax nañ ko wala waxuñu ko? Nañ ñëw ci wax ji. Ñi ko wax mooy waa PDS, ñoo ni dafa ger Conseil constitutionnel. Ba tey nanguwu cee yéey, nanguwu cee yàbbi. Xanaa man mii nga xam ni sax awma ambition jiitam réew, buñ ma jiiñee lu toll ni ger, dina am courage génn ni man geruma kenn. Waaye al asumtu iqraar, boo noppee rek da ngaa saxal. Yaa ngi dégg?
Qui ne dit rien consent.
Non, loolu man arabe laa dégg sax, ma wax tax ma wax ko.
D'accord.
Arabe nee na ku noppi da ngaa saxal. Kon ger gi mu ger Conseil constitutionnel, nanguwu cee wax. Ñun liñ jàpp mooy dëgg la ba koroog mu koy weddi. Gor kay buñ ko tuumaalee day weddi, ñu xam ni du yow.
Teggi tuuma.
Ousmane Sonko, biñ ko tuumaalee viol, dafa génn ni complot la. Sénégal yëpp dégg, génn ay argument yi wane ni complot la. Amadou Ba, lu toll ni ger, yonent bi nee na képp koo xam ne nii da ngay ger wala ngay accepter ku la ger, bokkoo ci sama diine. Lu toll noonu ñu jiiñ la ko, yow nga lànk ni doo ci prononcé wu. Kooku lañ bëgg mu jiite réew mi? Mais réew mi dafa sérieux tamit. Man waxuma pour politique, damay wax ay argument, parce que man Sonko jaralu mu wax lu dul dëgg. Mais lii may wax ni ay fee la. Lu toll ni ger, buñ la ko jiiñee, am na am amul, yaa war a taxaw ni man defuma ko. Mais boo ci noppee rek, ça signifie que dafa louche. Am na yeneen nag yu ñuy dégg ñu naan am na ñeneen ñoo xam ne mu ngi leen di gérer, mais réew mi fii loolu bu ci duggee tamit du sotti. Gis nga, réew mi toll na foo xam ne sénégalais yi ñoo gëm ni élection yi dañuy soppi réew mi. Keneen ku taxaw, képp ku taxaw seen kanam pour loolu bañ a am, dañ lay fiir jàllale. Il faut pas arrêter la mer avec ses bras.
C'est ça.
Il faut kon institution yi ñi fa nekk ñu jël seen ay responsabilités devant l'histoire, devant le peuple sénégalais. Gis nga Ousmane Sonko bi mu génnee, xam nga nit ñi dañ doon tàccu Conseil constitutionnel. Seetlu leen ko, dañ doon tàccu naan Conseil constitutionnel, mu ni leen teel na. Ku ñuy jiiñ ger leeragul, kenn du la fi tàccu. Lii mooy dëgg. Lii dëgg mooy Sénégal yi bañ a def erreur, ñu vigilant, gëm ni ki ñu ko seqal ku mën a dribbler ab président de la République, dribbler ko ba jàll ko, taxaw ne la bëggoon yëpp nga yàq ko. Kooku buñ la nee mën naa dribbler ab peuple, war nga ko gëm.
D'accord.
Il faut ñu superviser Amadou Ba, marquage à la culotte.
Moo tax Cheikh Yérim Abdoulaye Mbow, le temps ma bàyyi la nga aborder, ma yeewi la, ndax kilifa jox na ma si kilifa gi ci plateau bi jox na ma donc aval pour ma yeewi la.
Waaw. C'est important.
Mais en attendant, ku mel ni Cheikh Yérim Seck, donc mu ngi wax naan su fekkee Benno Bokk Yaakaar dafa xàccandoo dóorandoo, Amadou Ba moom à coup sûr dafay gagner premier tour. Premier tour.
Non, bon, Cheikh, xam nga, en fait, oui, am na droit wax loolu, ah. Am na sañ-sañ wax loolu. Waaye xam nga, man mi tey jii nii sànq wax naa la ni man dina difficile si man laa wax ma ne diw mi mooy gagner quoi. Parce que en réalité man je préfère toujours relativiser.
Au lieu.
Au ma sañ-sañ ne lii par force la. Je relativise pour wax ni oui, il y a des chances que tel ou tel puisse gagner. Suñu xoolee tendance yi ak ralliement yi ak yooyu. Mais xëy na mën nañu dem ci deuxième tour. Je pense que noonu la. Mais xam nga, nit boo xam ne moom saa buy wax moom dafay fàtte moom kese gëm boppam.
Lii moom tour table ngeen ci def su ma la yeewi.
Waaw, non, je dis non, dama ne nit souvent dina wax te day fàtte ne moom kese gëm boppam. Te loolu nag dañ ko dafa ràññeeku. Te itamit il faut avoir l'audace benn instant et le courage. Boo fare nga ne damay ñëw, mais je fais partie du pool communication de tel. Il faut avoir ce courage là. Moo xam même ba kay Ba kay wax ci Diomaye wala kay wax ci Khalifa Sall, xam nga, bu fekkee ne mais nag bu ko defee pour naxe mbaay, yaa ngi jéem a nax nit ñi, parce que toog nga ci télé bi ma déglu nga ne ngay laaj sa naataangoo naan ko yow yëg nga ni taskatu baay yëg nga ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye jamono ji neexoowuñu, duñu laalante.
Assumer sa position.
Boobu mënuñu woon tontu parce que ñu ngi dans les liens de la détention. Te tontu def naa ci làmmiñu borom la dakkee. Def na Non, c'était faux.
Réalité bi ça a montré autre chose.
Non, c'était faux.
Toi et moi même nous savions que c'était faux. Lui seul savait ce qu'il disait était faux. Ba pare gëm ko. Loolu la rek. Yàgg naa wax ni quand on est un violeur de la vérité, on est aux portes du proxénétisme du mensonge. Yàgg naa wax loolu, ma ne quand on est un violeur de la vérité, c'est que l'on est aux portes du proxénétisme du mensonge.
Ak a dégg.
Non, c'est que
Te loolu nag, il faut quand même que ñu mën a tàbbi ci loolu pour mën a moytu.
Li nga ma fi bàyyi lii doo ci tegaat dara, dama lay yeewi. Mais en attendant, kilifa, merci beaucoup à Abdoulaye Mbow. Donc ma yeewi, mais suba incha Allah day am des grand Abdoulaye Mbow. Mais kilifa, donc Cheikh Yérim, kàddu yi mu wax, mu ne bu APR xàccandooyee dóorandooyee, donc Amadou Ba moom à coup sûr day gagné premier tour. Nooy ana interpréter c'est
Amadou Ba, ñii dafa war a aaye sax ñu koy waxal. Yérim, Jambal.
Madiambal.
Madiambal, Yérim, Madiambal, ay ku mel ni Moustapha Diakhaté. Gis nga, am na ñoo xamante ni Amadou Ba dafa war, man su ma doon moom wala ma jege woon ko, dinaa ne ko waxal ñii buñ dugal seen làmmiñ ci yow. Bés buñ la waxalee, soo demoon bay baax le sax dinañ la yàqal. Parce que ñoom, c'est des ennemis de la vérité. Dañoo fena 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 fen ba mara day taali. Xam nga, di fen ba dugg ci weeru koor, nga mun a fegal tuuti.
Rus weer wi tuuti.
Rus weer wi. Parce que nag xanaa ñooñu buñ rusul doomu aadama yi ñu dëkkal, nañ rus Yàlla mi leen sàkk. Xanaa Yirim lu mu gëmadi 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 ni dëgg, mais Yirim war na gëm ni moom sàkkut boppam, Yàllaa ko sàkk. Man xam naa ni war na gëm existence yu Yàlla. Kon na rus Yàlla jooju ko sàkk. Ñu ba seen fen yi te xam ni dafa xew yi, musut xew sax bay xew yi. Man daal, bu ma doon Amadou Ba moom, dinaa leen aaye ñuy wax ci man.
Bu dee ñooñu la Amadou Ba am.
La waxal, non, buñ la waxalee.
Mais ñooñu la Amadou Ba am, ah, ñooñu ñoo porté candidature Amadou Ba.
Non, gis Gis nga.
Yirim ak Jambal. Ñoo porté candidat bi de.
Kon de Amadou ndeysaan, il est mal barré.
Bu dee ñii la am nag.
Su fekkee Amadou, ñaar ñi nga xamante ni boo taxawee ci réew mi, ah.
Waaw.
Ne yile rim yi fen ci poste, nawle ba di ko feelu fee di ko jambal. Ñaar ñooñu ñoo porté sa combat, yor sa communication. Tàkk nga jippét.
Loolu nag
Cheikh Ousmane.
Amadou est mal barré.
Cheikh Ousmane, kàddu Yérim yi noo koy interprété?
Xam nga, da nga ne Yérim nee na Benno Bokk Yaakaar bu ñu xàcceendoo Dóorandoo.
Kilifa dina ma rey. dóorandoo. Loolu la wax.
Loolu xanaa élection yii di ñëw la yu déwén ni yii de xàcceendoo dóorandoor moom weesu na xanaa.
Weesu na, waaw.
Xam nga li gën a bon di nax nit ñi ba far di nax sa bopp. Yérim bu la nee Benno Bokk Yaakaar bu ñu xàcceendoo dóorandoo, loolu kañ la? Campagne bi jeex na.
Campagne jeex na.
Macky Sall wàccul ci terrain bi, yow xëyoo fa bis journaux journaux yëpp, yow xëyoo bis journaux yëpp titré na Macky day wàcc ci terrain bi.
Ñetti fan de moo tee ñu yegg ci Waaw.
Nit laaj ma ko ci benn plateau, ma ne ko moom ak xale yi ñu daan tusngal ne leen bu ngeen xoolee ci asamaan si gis Fatmata Zahra di fóot lendemain tamxarit, moom ak wàcc Macky ci terrain bi ñoo yem.
Ay chimère.
Xam nga ñun ñëpp gëmloo nañu loolu, tusngalu leen, xool leen di ngeen gis Fatmata Zahra muy fóot lendemain tamxarit.
Du la tusngal ba nga ñuul kurum.
Moom ak gis Macky Sall wàcc terrain bi dëkk
ba ngay gis kuy tuur paan.
Waaw.
Waaw, billaay naan la gis nga paanu ndox bi gis yow fii li fóot.
Mu ngay sotti ndox mi.
Kilifa fële wóor na Yàlla dañ lay forcer.
Ba sa xel bi yaa ngi gis.
Loolu nag.
Yàlla baal ñu.
Loolu nag moom la ñu Journal bii bëgg xola, moom la ñu presse écrit bi bëgg a def.
Yàlla baal ñu kay.
Gëmloo nit ñu Macky dana wàcc ci terrain bi, du ci wàcc.
Du wàcc.
Même chose, boo munta gis Fatmata Zahra muy fóot ci asamaan si, doo gis Macky Sall di wàcc terrain bi.
Macky pare.
Xam nga li am solo dëgg mooy imam wax na la ko, la candidature de Amadou Ba dafa am ay nit yu ko porté. Non seulement nit ñun sénégalais jàppewul nañ ñu crédible, muy benn, sénégalais yi identifié wul leen ñaar, ñetteel ba presque benn sentiment de jépp la ñu am ci ñoom. Bokk na li gën a yàqal Amadou Ba mooy ñooñu di génn di ko waxal.
Oui.
Est-ce que comprendre? Léegi moom bu la nee Benno Bokk Yaakaar day xàccandoo day dóorandoo, loolu moom bay wéy na mbuus. Bennoo xàccandoowul dóorandoowul.
Tas na, Bennoo tas na.
Loolu weesu na. Léegi xam nga lu des.
Weesu na. D'accord.
Ah, bàyyil xel à chaque fois que muy génn di wax. Non, dafa doy waar. À chaque fois muy génn di wax, dafay tomber waa ji nekk en mauvaise posture.
Oui.
Sondage yi leer, carte yi leer, il sort pour brouiller les pistes.
Kon du hasard bu génne.
Du hasard de. Benn génn ba parrainage yi takkarnaase ci Jomaay la. Mu génn na la Pastef amul benn sondage bu ko jox 35% ci réew mi. Man maa la wax fii jibi ci sa plateau na la.
Waxuma la Bassirou Diomaye Faye, allié wu Ousmane Sonko ñëm tànnoon comme candidat. Ki ci gën a ndaw la 40% la ko sondage joxoon. Te li ma lay kenn du ko teggi.
Yow am nga information.
Kenn du ko teggi. Diomaye amul benn sondage ci réew mi bu ko def moins de 51 virgule. Léegi nag comme que ci élection lañ ne, yooyu doo ci bëgg aventure ndax dafay mel ni yéen yeneen candidats yi yéen a ngi yàq seen xaalis.
Doo ci bëgg
Mais soyons honnêtes, bàyyi sénégalais yi ñu tànn. Li nga sénégalais yi, képp ku foog ni mën nga toog ci écran, muy man muy keneen, di leen manipuler pour ñu def ñoom liñ bëggul, nax nga sa bopp.
Nax nga sa bopp. Mën nañ laa topp nag.
Non, dañu nekk sur les acteurs publics.
nga yaakaar ne ñoom, mais ñoo la gën a xam
Waaye ñooñu sax, gis nga ñooñu sax, sénégalais yi xamal lañ leen jàppee.
Comédie, ay comédien.
Taaw yi ñuy jàng école. Ba luxuskat ya daan ñëw ci classe yi doon def spectacle. Fara dem naa ci mami wata ñëw na. Ñoo gis nga ñooñu, gis nga couple xaw ma Couple la xaw ma, peeru petax la xaw ma, xaw ma lan la ñu Rukule rek la ñuy def.
Malheureusement. Te ñoom xamuñ ko nag ah.
Yiri mag ma jàmbal dañuy xëy di rukule ba tëdd jot. Rukutu.
Yàgg yari pitax nga.
Rukutu.
Koto koto koto.
Non, c'est-à-dire man ay petax laa leen jàppee.
Kii ne kii kilifa dina ma rey. Alors Imam Dramé, donc maa ngi koy wax nooy interpréter kàddu yooyu, donc gagné dès le premier tour ak sondage yi génn par ci par là.
Non, xam nga wax tamit léeg-léeg bu wax jubee dañuy laaj.
Abdou Khadre, yaa ngi ci de.
Dañuy laaj kuy wax wax ji.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Pour man réew mi bu sérieux woon, Yirim waratu fee wax. Réew mu sérieux, Yirim war maanaam dañoo war a wut kol kol gémmiñam. Mais réew am na loo xam ne ku ko def ci pénc mu ne dàng, waratoo wax ci réew moom. Abdou Khadre, li fi xew xamoo ko.
Abdou Khadre boo
Ah, xanaa da nga gaaw a fàtte wala da ngay nelaw?
Bëgg nga wax ñu ko.
Non, am na loo xam ne ñun réew mi xanaa moo ni